Parce que valeur yi tey yi toon fondé yi nga xam ne bu ñuy taxawee nit di ko jiiñ dara, mënoo toog di ne moom la, moom la, te amoo benn preuve. Ñu woo la ne nga indi preuve, indi woo preuve, ñu condamné la. Ñu ne la indiwaatal preuve, nga ne indi woo preuve. Ba pare nit ñi di continuer di wax ci affaire boobu. Wax ji yow dong yaa ko fi indi, Pape. Intéressé tul kenn.
D'accord, monsieur le ministre.
Wax jooju loolu. Loolu parenthèse la boo xam ne bu fekkoon ku mu mës a dal ci Sénégal. Bu fekkee ne affaire bi dafa dal ci kaw, dootoo continuer dund politique. Parce que man, Sénégal yëpp xam nañ ne loolu dëgg moo tax sama continuer politique ma koy dund.
D'accord. Mais monsieur le ministre, mais gis naa ni vraiment ànd nga si ak, c'est-à-dire lan moo la si naqari, lan moo la ci déranger, c'est-à-dire lan la? Xam nga ba déglu naa la nga wax, nga waxee dënn, wax na waxee xol, waxee lu nekk. Pourquoi mu déranger la à ce point?
Non, xam
Est-ce que dafa nekk loo xam ni sos rek la, wala dafa am lu ci am, wala lan moo ci nekk ba nga xam ni egg na la fi mu la egg nii?
Pape, xam nga journaliste nga, affaire bi depuis 2016 ñu ngi koy wax. Weddi naa, yóbbu naa tribunal, nañu indi preuve ni lii la. Mën nañ ne tribunal daf ma faral, mais nañu génne preuve publique. Xam nga bind nañu. Bi ñuy bind public la. Ndax daf may déranger? Non, xam nga loolu dafa garaaw ci nit. Ñu ne la yow ngay liggéeyal Sénégal, ñu ne la yow non liggéeyaloo Sénégal, nii ngay demee, nii ngay demee. Fi ñu toll nii amul politicien, amul responsable bu gérer réew mi bu may mbaa ko mus ko gérer, bu ma taxawee xool ak yow damay sëgg. Amul. Non, c'est peut-être ni may waxee noonu la. Mais affaire boobu, c'est vraiment derrière nous.
Alors monsieur le ministre, ci leneen lu nga xam ne bëgg naa ñu ñëw ci vraiment muy question d'actualité. Parce que pour man c'est important ñu ñëw rapidement ci sa budget.
Defe naa actualité bi am na solo de.
Voilà, c'est ça, ci la ñuy ñëw. Mais lii aussi li ñu doon wax dara gënu ci ñu am solo aussi.
Waaw, xam nga nag wax ju nga xam ne wax dañ koy wax day dee quoi, wax day dee bu jeex quoi.
Mais monsieur le ministre, man pour man c'est important ñu wax ci sa budget, wax ci sa passage à l'Assemblée nationale, comme yow yaa fa nekk, mais day tax ñu des biir Assemblée nationale. Ñëw ci li nga xam ni itam mooy li xew suba ñu war ci egg, muy motion de censure nga xam ni dañu bëgg yéene bi opposition bi nekk Assemblée nationale am mooy jëlee fi gouvernement bi ngeen bokk. Alors man tey damay déglu ñi nga xam ni ñoo ŋànk Yewwi Askan Wi, bi Ousmane Sonko ci les kaddu di wax lim ñi nga xam ni ñëpp rey nañu leen te ba léegi dara leeru ci, mais wax yu bëri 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 ci ay détournement ak leneen. Dama jàpp ni loolu nga xam ni.
Est-ce que wax na détournement ak moom lañ ko Jéem, est-ce que wax na ci?
Non. Non, monsieur le ministre.
Non, waxu xam nga Ousmane Sonko vraiment Déglu rek.
mais wax na ci. Wax na ci.
Wax na ci moom.
Si, wax na ci liñ ko jiiñ. Wax, xam nga lu mu ci wax? Daf ni nekkatul sama affaire léegi, seen affaire la ñoom.
Non, liñ ko Non, xam nga moom li muy, non, déglu rek Pape, dañuy wax deux choses.
Te moom mi ngi taxaw di leen reetaan.
Xam nga politicien buy wax day jiiñ rek. Moom Ousmane Sonko day wax rek di jiiñ.
Non, ay fait.
Non, déglu.
Non, li may, non, ay fait la wax yow tam, ay tur la tudd.
Da nga koo fekkee.
Lis maa ngi ko, mais non, fekkee wu ma ko, mais maa ngi taxaw di ko déglu.
Xam nga wax naa la fi léegi dañuy sos lu nekk. Ñaata yoon lañ fi sos di dem lu nekk?
Non.
Non, Pape, déglu rek. Xam nga waxu politicien la. Ousmane Sonko politicien la am du politicien?
Waxu politicien la.
Non.
Mais bul ne boo ma nee waxu politicien la, yow tam politicien nga.
Non, man Non.
Bul ma wax loolu. Yow politicien nga.
Non, man xam nga dafa am ñaari politicien. Dafa am politicien bu nga xam ne da ngay ñëw am say ambition personnelle, am politicien yi nga xam ne dañuy ñëw am ambition changer Sénégal, bokk ci groupe di progresser, di progresser. Du politicien bu nga xam ne da ngay toog ñëw ne man am naa plan de carrière, lii laa bëgg a nekk, lan mooy sama plan de carrière, fan laa fay egsi. Donc loolu buñ ci juutal, mais nañ ñëw ci débat bi.
Définition nga may indi.
Non, nañu ñëw ci débat bi, Pape.
Waaw.
Man homme politique laa. Moom laay woote sama bopp. Mën naa def analyse politique fekk ne sans tenir compte man samay position politique. Am naa ay position politique partisane bu ma koy teg, dama koy teg. Am naa valeur yi nga xam ne dinaa respecter ñeneen ñi. Xam naa ku ci nekk yan li ngay liggéey, naka nga koy liggéeyee, sa position la. Xam naa ne man am na yenn yu nga xam ne man dama am conviction, sama li ma ci gëm moo gën ñi leneen ñi ci gëm. Am na ñeneen ñi tamit lu nga xam ne man am na ay faiblesse maintenant. Mais boo taxawee nga xam ne da ngaa jël décision, yow sa ligne politique mooy ngañ ñi fi nekk, sosal leen ne leen ñii dañ leen war a rey li ñu, après suba nga wax ne non, ñoom ñoo gën ci ñett, nga ne lii amul, après nga ne lii la am, après nga ñëw ne yow da ngaa feebar, dañ lay maase lii. Après nga ñëw wax leneen. Kooku buy wax waxu politicien la, dañuy jàpp ne li muy wax conjoncture bi li mu ko laaj la, et que souvent buy wax tamit day fekk ne am na situation bu am, am la lu muy ragal, mu ñëw mu ne naa créer brouiller piste yi, comme ça nit ñi wax ne lii laa wax. Mais dama ne moom day wax di tuumaal rek comme politicien.
Yóbbuwul tribunal, deful dara. Mais moom tuumaal nañ ko ci lu bëri, mu tontu. Bu tontoo tey lii, wax lële suba, ñëpp ko fekke.
Ah, mais monsieur le ministre.
Non, déglu rek, fii ñëpp feppe. Dama am ndigg, sama yaay dafa ma doon jox graisse su yeew. Après musuma ko xam. Non, xam naa fa. Non, ba ma fay dem lii moo tax ma musuma fa dëkk. Non, yooyu kooku buy wax da ngay xam ne conjoncturellement moom lay wax. Kooku waxu politicien la li mu àndal. Mais moom li ñu ko tuumaal fii ak a bari. Tuumaal nañ ko ne ba mu nekkee secrétaire général syndicat dañ ko doon joxee kër. Tuumaal nañ ko ne am nay kër. Tuumaal nañ ko am nay maire. Génne nañ fi sax ay enregistrement yu muy wax. Génne nañ fi ay preuves.
Mu ne kenn du ci indi franc.
muy wax ne
Mu wax ni amul benn franc boo xam ni mën nañ ci wax ci accusation yi lu ñu mën a génne teg.
Man ne teg nañ Non, Pape, xanaa da ngaa far.
Boobaak léegi kenn indiwu ci benn preuve. Non, bu waaw, bu la neexee.
Non, déglu rek.
Monsieur le ministre, bu la neexee.
Leena li ma Avancé Pape, ñu wax ci assemblée bi.
Ah d'accord, amul problème. Waaw, mais attends.
Non, dama ne waa ji waa ji
Yow damay wax ci assemblée, ci motion bi, nga ñëw ci waa ji.
Non, yow yaa indi waa ji ne wax na fi.
Waaw, mais loolu Mais parce que ñoom ñoo def conférence de presse tey.
Yow yaa fi indi turam. Man bugguma Xam nga fi mu toll nii, bugguma jiital tey li ma indi fii ci wax ci fii. May dem ci fànn boobu. Xam nga lan laa bëgg? Ñu toog, ñu wax, ñu faram-fàccee.
Waaw.
Xam nga, faram-fàccee ànd naag de temps en temps nga pousser, mais ànd naag tamit nga bàyyi question bi. Bu fekkee réglé nañ ko, nga ne question bi réglé nañ ko, nañu avancé ci beneen affaire.
Ah d'accord, léegi question bi réglé guñ ko.
Waaw, question bi benn leer. Da nga wax motion de censure, léegi motion de censure.
Non, bii réglé guñ ko. Waaw.
Contre le gouvernement. Motion de
Waaw, mais raison yi aussi dama lay wax raison yi.
Non, bàyyil ma faram-fàccee, ñu commencé ci benn.
Waaw.
Ma faram-fàccee, da nga ne motion de censure contre le gouvernement bu Amadou Ba, déposée par le PASTEF ci Assemblée nationale.
Non, Yewwi.
Par le Non.
Non, Yewwi. Non, monsieur le ministre, non.
Yewwi.
Na waaw, voilà, nañu wax li signé quoi. Pastef signé wu ko.
Waa Yewwi.
Waaw.
Non, retiré naa Yewwi.
Waaw, d'accord, allez.
Xam nga D'accord, waaw, Yewwi.
Non, mais d'accord, mais c'est important. Voilà, waaw.
Par Yewwi Askan Wi. Ma ne motion de censure contre un gouvernement déposée par une opposition, loolu lu normal la. Règlement intérieur, constitution bi ñoo ko garantir. Donc loolu lu normal la. Lu tax ñu koy def mooy dañoo bëgg a daaneel gouvernement. Dans les systèmes ci système démocratie yu metti, loolu souvent boo ko waxee ne da ngay daaneel gouvernement. Bu gouvernement bi daa da ngay dem voter. Bu ñu voter, bu gouvernement bi amee doole resté, mooy bu ñu ko votelee majorité mu jàll, mu des, gouvernement bi du daanu. Bu gouvernement bi bu ñu ko daanelee mu daanu. Bu amul majorité, gouvernement bi daanu.
Mais loolu mooy après budget bi ñu dem ci vote Vote de confiance.
Way, déglu. Mais dafa am équilibre entre les pouvoirs. En même temps, dans les systèmes démocratiques, dafa jox président de la République bu boobaa, moom mi nga xam ne moo nommé premier ministre am, bu ko neexee mu dissoudre assemblée.
Mais yaa ngi egg foo xam ni non, fi nga bëggee yóbbu affaire bi moom.
Waaw, bàyyi rek.
C'est-à-dire non, fi nga
Sénégalais yi may déglu, li ma leen
xanaa motion de censure bi daf la tiital.
Non, ban motion de censure? Motion de censure.
Non, mais lan nga fi indi affaire dissolution assemblée nationale?
Non, mais réglé naa problème boobu, pas sama tontu. Ñun am nañu, ñun assemblée lañ jógee yàggul di voter budget. As configuration assemblée bi changé wul. Suñu budget dañ ko voter toujours majorité à majorité qualifiée, plus de amul fenn fu ñu amee moins de 53 voix. Donc tey configuration gouvernement bi, gouvernement bi moo doon présenter budget. Tey configuration assemblée nationale ak sunu gouvernement amul risque. Te tey ñi doon woote contre ñun, Wallu ak Yewwi Askan Wi ak même quelques parfois ay indépendants, dañ doon voter contre ñun. Te tey Yewwi rek moo porté affaire bi. Wallu nee na moom engagé wu ko. Donc y a pas de risque. Motion de confiance bi du jàll.
Non.
Non, du jàll.
Non.
Jàll.
Non.
Xam nga affaire
Non, monsieur le ministre, li ngay wax, xam nga man soo bëggee, mën naa la bàyyi ngay wax nag.
Waaw.
Mais bàyyi ma laaj la aussi vraiment.
Waaw, laajal.
Noonu moo gën nga bëgg ni nga bëgg a def.
Laaj ma lu tax du jàll.
Non, attends.
Xam nga dama laa ne du jàll parce que configuration assemblée ni mu mel, ñun am nañu 83 députés yu nga xam ne ñun la ñuy votel ba ci 84. Yu nga xam ne dañuy voter, dañuy soutenir le gouvernement.
Aminata Touré ci la bokk.
Non, Aminata Touré.
Non, da nga ma wax 83, dama lay laaj rek.
Waaw.
Ndax Aminata ci la bokk?
Non, Aminata bokk ci.
Non, mais attends, kon foo ko jëlee?
Mais am nay am nay.
Non, monsieur le ministre nag.
Am na militant lu tax nga
yaa ma wax Non, man ah non, da nga ma wax 83 ba 84. Man ni la ndax Aminata ci la bokk, nga ne ma bokk ci.
Bokk ci.
Mais ani at 83 yi?
Waaw, moom laa lay wax.
Acca, maa lay déglu.
Ousmane Thiam dafa taxaw ne moom bu xeex.
Lamine Thiam wala Lamine Thiam?
Lamine Thiam.
Voilà.
Pas Ousmane Thiam.
Non, pas Ousmane.
Ousmane.
Ousmane Thiam bu Kébémer, pas Lamine Thiam. Dafa am Lamine Thiam, président groupe parlementaire, ak Ousmane Thiam.
Ok, d'accord.
Ousmane Thiam ñun Woote na suñu gouvernement.
Ok, loolu leer na, d'accord. Ok.
Liste par non aligné, indépendant yi, am na ñu ciy woote de temps en temps.
Non, monsieur.
Non, dama la wax ne Pape, dañoo dem assemblée. Xam nga Pape, détail tey Fran bi détail la, neex na loolu, mais il faut ñu avancer parce que li may wax lu importance la. Boo ma bàyyi woon fi ma jëm, ma indil la lan mooy soubassement.
Léegi bàyyi naa La, bàyyi naa la, allez-y.
motion de censure. Motion de censure bi.
Ok.
Bon, dama ne normalement système démocratique day am motion de censure, mais possibilité président de la République moom it mu dissoudre gouvernement.
Assemblée.
Mu dissoudre assemblée. Gouvernement moom am na kii. Sénégal nag dañoo ne mun nañ, président mun na ko am, mais dañuy def pour pendant 2 ans. Bu fekkee ni ñu ko waxee 2 ans, président mënul dissoudre assemblée sauf bu bloqué, parce que le président mooy garant du fonctionnement des institutions. Cela veut dire institution assemblée nationale, quelle que soit la période, bu amee blocage ba mu gis ne am na blocage, président day garant. Même bu dissoudre, am na possibilité yu nga xam ne mu jël Mu def.
ay ordonnance am.
Donc de ce point de vue là, tey ñoom def nañu parce que tey amul risque ñu dissoudre. Mais bu ñu amoon risque ñu dissoudre, parce que xam nañ ne seen motion du jàll, duñ ko def. Surtout te man damay ne fii ak 2 ans naa xaar ndax dinañu déposer motion de censure. Duñu ko déposer parce que bu boobaa bu ñu ko déposer, assemblée dinañ ko dissoudre, te boobu sénégalais yëpp ay tàccu, parce que li ñu am ci assemblée peut bi pas nii.
Duñ ko amati ñoom.
Non, waxuma la loolu. Non, li ñu am assemblée bii ñu am. Non, Sénégal démocratie la buy avancé. Sénégal kenn bugg ko. Mais maslaa moo ñu ci dugal. Parce que bu ñu respecté woon texte yi correctement, correctement ñu respecté texte yi, defe naa dina demee neneen. Assemblée bi du ñu am yenn yi, parce que am na bu boobaa li si ñu waroon invalider, bu ñu ko invalider woon ni ñu ko waroon invalider.
C'est-à-dire, monsieur le ministre, bu ñu Bu ñu respecté texte yi, lan nga ci bëgg a wax?
Dama lay dugal ci ay débat rek. Non, bu ñu respecté woon texte yi, man sama point de vue, c'est clair que liste nationale Yewwi Askan Wi bañ ko annulé, waruñu woon jël ay liste suppléants yóbbu leen assemblée.
Mais comme liste suppléant bu Benno Bokk Yaakaar.
Ma ne.
Non, mais comme liste.
Ban liste suppléant Benno Bokk Yaakaar?
Non, su fekkente ni.
Waaw.
Par exemple dañuy respecter les textes.
Waaw.
Ci ñaari wàll yëpp lañ ko respecter.
Oui, non, xam nga ñun xam nga Xam nga ñun amul enjeu.
muy Benno, muy Yewwi. Waaw, mais non.
Non, ñun amul Ah, non,
Non, bu dee ci loolu nga bëgg a wax. ñële waruñu fi nekk, mais yéen tam waru leen fi nekk.
Xam nga ñun.
Waaw.
Ñu supprimer woon sunu liste ñu supprimer woon ko. Waru woon a du woon am problème, parce que sunu liste, ñi fa nekk ci liste suppléant yi, ñu leen fi bàyyi, dañ leen fi bàyyi, mais du ñu nekk député. Du ñu mës a nekk député. Bu dee jàmm rek ay am Sénégal, du ñu mën a nekk député. Maintenant bu ñu jógee ci aspect boobu, li ma la bëgg a wax, Pape, mooy assemblée dafa am importance, nañ ko bàyyi di fooye.
Mais yow nag da nga bëgg a waxtaan, bëggoo émission.
Non, waaw.
Si, te nag boo bëggee waxtaan aussi day yàq li ngay def. C'est-à-dire li gënoon mooy nga déglu ñu laaj la nga tontu. C'est-à-dire ñoom dañu wax motion. Ci par exemple li fi ñu ko teg, loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko. C'est-à-dire.
Mais lan lañu motion bi, lan mooy motion bi?
Non, mais fi ñu ko teg Mais loolu laa lay wax.
Na gouvernement daanu.
Mais non, lu jiitu loolu dañu ne la daanu ndax lii, ndax lii, ndax lii.
Non, ban lan la ñu wax? Man dégguma lan la ñu wax.
Non, c'est-à-dire loolu la, mais déggoo ko, loolu laa la bëgg a wax.
Non, Yow yaa ko, non, yow yaa ko bëgg a créer, mais ñoom waxuñu ko.
Aywa.
Parce que Ousmane Sonko nga fi wax. Ousmane Sonko nekkul assemblée ba moom mooy wax day lu tax ñuy des ñuy du moom mooy déposer motion de censure bi.
Ay député am ñoo fa nekk.
Non, mais am nañu groupe parlementaire, am na président groupe parlementaire, mun na wax, moom mooy wax ci turu député yi. Ousmane Sonko amul capacité wax au nom des députés, amu ko. Lan la président, lan moo tax ñu dem déposer motion de censure? Li ma dégg man, ñoom ñu wax ko assemblée, ma toog.
Waaw.
Dañoo ne Amadou comme déposé na.
Waaw.
Def na kii.
Waaw.
De discours général.
Te waxul ci situation dëkk bi.
Déedéet, du loolu.
Li nga xam ne moo leen soxal.
Déedéet, Waxuñu loolu. Non, xam nga président groupe parlementaire Yewwi moo wax, ma déggu ci biir assemblée: Amadou, ñu ngi lay xaar nga poser kii de confiance, motion de confiance posé, nga xool nga ne yow léegi bu ñu lay woteel sa budget, bu ñu lay wote, bu ñu lay sa DPG, nañ ko voté. Bu ñu ko nangoo li nga posé, bu ñu ko nangoo mu jàll, bu ñu ko nanguwul lu jàll, parce que déclaration de politique générale kenn du ko voté, sauf bu premier ministre décidé moom ne léegi damay posé.
Te
Dama koy posé léegi, bu ngeen ko nangoo ma continuer.
conseil des Ministres ci ndigalu président de la République la koy defee bu boobaa.
Non, déedéet, déedéet, premier ministre mooy jël sur sa propre responsabilité ne léegi Def naa déclaration de politique générale, président Assemblée nationale demandé naa député yi nañ ma jox confiance, nen d'accord nañu ci na def ma dem ma dem mbaa ma ne wax naa leen lii laay def, après bu ma paree ngeen jugé. Moom président groupe parlementaire Yewwi ne Amadou waxal nañu voter cette déclaration de politique générale. D'accord, waxal nañ ko voté. Ñun ñoo am majorité. Buñ ko voté woon dañuy majorité. Mu ne ko voté, ñu ne ko comme boo proposé wul, ñun dinañ demander motion, dinañ la fi delloo si voté confiance ci gouvernement bi. Mooy président Macky Sall la nguur gi jox la réew mi jox Sénégal, jox ko possibilité mu nommer premier ministre, jox ko police possibilité premier ministre boobu ci ndigalam ak ay jëwriñam ñu liggéey Sénégal. Ñoom opposition bi ñu opposé wu, ñu ne déedéet, ñoom dañuy opposé wu, mais li constitution bi ak sénégalais yi jox Macky Sall, ñoom dañ koy contesté. Loolu moo fi am. Mais dama ne ci démocratie dañ leen di wax ne nañ ko may, nañ leen ñu contesté ko, mais bu ñu ko contesté bu jàllul, bu fekkee dañ leen ëpp doole, président mun na leen tamit ne assemblée bi dañ koy tas. Loolu donc laa wax, loolu amul. Léegi ñoom déposé nañu te suba nee naa configuration assemblée bi ñun ñoo am majorité. Sunu majorité day exercer wu sans aucun doute, parce que gouvernement bi def nañ suñu déclaration de politique générale, nit ñi nangu nañ ko, wan nañu Sénégalais yi fan lañ jëm, fan yan lan mooy vision président de la République du Sénégal fii ba 2035, naka lañ fay eggee, naka yan projet ñoo ñu ciy jàppale, yan programme lañ ciy jàppale, naka la ñuy wutijee doole yi, naka la ñuy jël doole yi joxe kook Sénégal yi. Loolu yëpp wax nañ ko. Ce qui fait que assemblée bi suñu confiance bi ñu am ci gouvernement bi dafa gën a renforcer wu, te suba député yu bëri yi gën a bëri largement dinañu voter gouvernement bi.
D'accord.